Salaam gars yi, maa ngi leen ziar bu baax a baax, yéen a ngi am jàmm. Mais gars yi, dégg naa Adji Sarr te doon jéem a xaru. Mais gars yi, dama bëgg ñu déglu femme bii nii li nga xam ne loolu la wax ci Adji Sarr. Mbokku jigéenam la nag, moroomu jigéenam la, mais li nga xam ne loolu la wax ci Adji Sarr moom doy na waar torop, daw na yaram torop. Li yëpp ci kaw Adji Sarr la tegu. Gars yi, ñu déglu femme bi, après ñu ñëwaat léegi léegi. Ngeen xam ne Sénégal moom ñëpp pare nañ ci Adji Sarr, bàyyi nañ Adji Sarr, ñoo ngi soog a xam dëgg bi fi mu féetee. Adji Sarr du dara, waroon na xaru nag, waroon na xaru, ndax lim fi def yëpp depuis 2021 ba léegi bu jarul xaru, gisatuma lenn loo xam ne jar na xaru fii nii. Ndax reylu nga ay bakkan yu bëri, jàppalu nga ay nit ñu bëri. Même Ousmane Sonko bi mu nekk ci kaso bi tey à cause de Adji Sarr, te li nga xam ne loolu moo ko tëgg yëpp dara amu si, dara du si dëgg. Kon gars yi, ñu dem déglu ci femme bi li nga xam ne loolu la wax ci Adji Sarr ak ñi nga xam ne ñoo ko yor ak ñi nga xam ne ñoo koy buux ci li nga xam ne loolu la nekkee. Gars yi, ñu dem déglu femme bi, après ñu ñëwaat léegi léegi.
Ndax dafa xas a génn ci xolu nit ñi ba pare.
Ba tax na doo ko yërëm en tant que jigéen.
Non, Adji Sarr ku ko yërëm? Adji Sarr, nit ñi ñu ngi jooy ngir seen njaboot yi, nit ñi ñu ngi jooy ngir seen famille, nit ñi ñu ngi nit ñi ñu jigéen ñi ñu ngi def leneen lu dul li Adji Sarr tëgg. Xoolal ki mu tëj, Sonko mi mu tëj ci kaso bi. Tëju Sonko ci Adji Sarr la jógee, ku nekk xam na ko. Ñi dee, xam nga tëj sax jàmm la, mais ñi seen bakkan dem te dul ñëwaat, ñooñu seen yaay fa lañ jëm? Fa lañ jëm? Adji Sarr dafa yàq àddina bi, dafa yàq jamono. Man Adji Sarr, man wax dëgg Yàlla yéenewuma kenn mu dee, mais ami Adji Sarr su ma soñoon damay dégg na sax dee na. Bàkki Sëñ Bamba, parce que Adji Sarr nit ku bon la, baaxut.
Jaajëf gaay, jaajëf gaay, dégg ngeen bu baax a baax a baax li nga xam ne femme bi loolu la wax. Adji Sarr nag dafa nekk koo xam ne Sénégalais yëpp ñoo daal ci ki nga xam ne mooy Adji Sarr, ndax Adji Sarr li mu fi tëgg diggante 2021 ak 2023 su day gën a yëg ba 2024 sax Adji Sarr coowam du jeex, bu 2025 Adji Sarr coowam du jeex, ndax li mu fi tëgg moo am doole. Loo xam ne yóbbu na ay bakkan yu bëri, loo xam ne yàqal na njaboot yu bëri, loo xam ne yàq na fi ay entreprise yu bëree bëri. Liñ fi yàq diggante 2021 ak 2023 bëri na trop. Loolu yëpp lan moo ko waral? Ki nga xam ne mooy Adji Sarr ci loxoom la jaare ak ñi nga xam ne ñoo ko yor, ñi nga xam ne ñoo koy buux ci li nga xam ne loolu la nekkee. Adji Sarr nag su fekkee da doon xaru te dëgg la ni ko gaay waxee, fekkee dëgg la Adji Sarr loolu jar naa xaru, jar na sax lu ëpp xaru bu amoon sax jar na ko. Ni waroon na fekk ñu fàtte la bu yàgg yàgg yàgg, ndax ñi nga rey gënoo leen, sa baay gënu leen, sa yaay gënu leen. Lii complot kese la, comme ni ko ñëpp da waxee, ñëpp nee nañ complot la. Man tamit dama jàpp ne complot la. Ay bakkan yu bëri des ci, ñu bëri ñu tëj leen ci kaso. Ni ma ko waxee léegi nii, yàqal na ñu bëri bëri seen liggéey. Jeunes yi di jël gaal gi di dem Europe ndax dëkk bu metti, te dëkk bu metti boobu yëpp Adji Sarr a ko waral. Imaginal rek diggante 2021 ak léegi ñaata ndaw ñoo dem ci gaal yi, ñaata ndaw ñoo jaar ci yoonu ni keroog, xaw ma ni xaw ma nuñ koy waxee noonu dëkk boobu noonu. Mais gars yi, su ma waxee loolu nag gars yi dañuy jàpp ne damay soob quoi, Adji Sarr mënul tax gars yi jël gaal gi di dem. Ankay xam ngeen problème bi fan la? Lii nii dafa mën naa wax ne dafa nar a defar dëkk bi quoi, ndax am na loo xam ne da doon nelaw ci gouvernement bi, kenn xamu ko woon, fekk ñoom ñoo ngi ak moom di noppi ak moom. Dëkk bu dëgër bii nii coowal Adji Sarr bi gën na ko yokk. Ndaw ñuy jël gaal gi li ci ëpp ci coowal Adji Sarr bi la jógee, ndax gars yi porte yëpp lañ tëj, justice amu fi, liggéey amu fi, wax sa xalaat amu fi. Kañ nga gëj a gis gars yi génn di marche? Marche boo xam ne organiser nañ ko dañ koy tere. Kenn amul droit mer taxaw wax sa mer, dañ koy tere. Kenn amul droit liggéey weer dee ñu war la fay, fayuñu la nga génn di ko kaas, ñu ne loolu dañ koy tere. Kon Sénégal ban droit la fi nit amati? Ban droit la fi nit amati fii nii? Wax leen rek, kenn amatu fi benn droit. Lépp looy def bu leen neexee ñoom ñu ñëw Tere la ko ci gratuitement, duñ ko teg fenn. Gis ngeen Ismaïla Madior Fall ni mu tëggee justice am ba pare, tëgg na ko comme nu mu ko neexee, di frais article yi comme nu mu ko neexee. Damay gis yenn journaliste yu ma comme ku mel ni Daouda Mine, Ismaïla Madior Fall day tëgg ay tëggam, di firee affaire article yi nu mu ko neexee. Daouda Mine day ñëw dindiwaat ko ba mu set wécc wécc. Te Ismaïla Madior Fall moom ñëpp na woon nañ ko ci wàllu xam-xamam, ñëpp dañ ko respecté woon, xam ne loolu la doon def. Bi mu boodoo ci ginnaaw Macky Sall ba léegi nag dafay salteel liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu justice. Man moom maîtriser wu ma justice quoi, mais dafay wax ay wax yoo xam ne tegul fenn. Gars yi ay journaliste de ñëw dindiwaat ko ba mu set wécc, ñu teg fa lu leer loo xam ne ku ñëw doo ko mën a dindi. Loolu dafa leer gars yi. Kon gars yi, Adji Sarr a ngi noonu, yéen a ngi noonu. Xaw ma nag ñuy jàppale Adji Sarr lu tax ñu ne dañ koy jàppale, ndax yërëmuñu ñi nga xam ne seen ñoom la seen doom dee ci affaire bii nii, yërëmuñu ñi nga xam ne ñoom lañ dàq seen place liggéeykaay ndax coow Adji Sarr Ousmane Sonko. Gars yi, lii ñaaw na torop, ñaaw na torop. Dëkk bu mel ni Sénégal ñu xamee woon ko ci dëkku démocratie, léegi dëkku lan la? Dëkku démocratie la bu léegi wala dëkku lan la? Dëkk bi jaxasoo na torop. Instant bi nag ñoo ngi toll ci parrainage, di wut parrainage, ñëpp jóg nañ. Am na ñoo xam ne ci gouvernement bi lañ nekkoon sax génn nañ foofu naan dëkk bi doxul, mais diggante bi nga xam ne dëkk bi baa ngi taxaw doxul, ñoom ñoo ngi fa woon. Lan lañ doon wax? Dëkk baa ngi dox, ñoom mënatuñoo am foofu dara, génne nañ leen foofu noonu, ñu génne naan dëkk bi doxul. Ñëpp xam nañ ni dëkk bi doxul, yàgg na torop. Yéen waxoo leen dara, seen affaire buy dox rek yéen pour yéen dëkk baa ngi dox, seen affaire bu taxawee dëkk bi doxul. Gars yi, yéen a war a xalaat bu baax a baax. Ñu ngi toll ci parrainage, après parrainage bi élection bi day ñëw. Ñun ñoo fi mën a teg koo xam ne ku jub la, ñoo fi mën a teg koo xam ne wóolu nañ ko te ñëpp xam nañ kan la, koo xam ne liggéey na foo xam ne amoon na ay bunt yu bari comme ñu ci bari nuñ koy defee, amoon na ay bunt yu bari pour sàcc wala pour luubal wala pour rawale ay milliards, defu ko. Te am na ñu bari ñoo xam ne ay milliardaires lañ, ay millionnaires lañ, ñoo ci yaa ma gën a xam. Te kooku noonu kenn mësu koo dégg ci dara loo xam ne affaire u caaxaan la. Léegi nag ñu ne kii comme que ku set la, kenn mënu ko, kenn mësul gis ñu koy ger, kenn mësul gis muy sàcc, foog ñu tagal ko dossier yii nii, bii ak bii ak bii. Bu rëccee ci bii, bii du rëcc ci beneen bi, bu rëccee ci beneen bi, du rëcc ci beneen bi. Gars yi, ak stratégie boobu la gars yi jël, foog ngeen xam loolu bu baax a baax. 2024, yow bi may seetaan, yow yaay tànn sa président, yow du man maa lay tànnal, di yow yaa may tànnal, yow yaay tànnal sa bopp ki nga xam ne mooy président de la république. Dafa leer. Te man li ma yaakaar, gouvernement bi nga xam ne moo fi nekk depuis 2012 ba léegi nii, ñëpp di jooy, ñëpp di jooy. Léegi ñoom ñu ñëw ñu ne dañoo bëggaat 2024 ñu joxaat leen réew mi. Am ñoo xam ne depuis 2012 ba léegi ñoo ngi ci gouvernement boobu noonu, 2023 ñu génn ci gouvernement boobu noonu, ñëw nekk ay opposant, ñu ne ñoom dañuy laaj réew mi ndax réew mi neexul. Yow nag yaay xalaat ndax ñooñu noonu da nga leen a war a voter ñu continuer liñ doon def, ndax da nga leen a war a boycotter, rey système boobu noonu. Gars yi, loolu mooy rey système boobu noonu, boobu lañ war a def. Lu tax ñuy continuer ci système bu bon boobu noonu depuis ay at ñu juddu fekk ko fi? Sénégal doxul, neexul, avancé wul. Ci ñun la de, ci ñun la, ndax ñun ñoo yor, ñoom ñoom mënuñoo fal seen bopp, loolu ñëpp xam nañ ko. Ñoom mënuñoo fal seen bopp, ñun ñoo leen mën a fal. Kon dafa leer, 2024 nañ tànnal suñu bopp suñu président. Bu ñu kenn tànnal suñu président, yow tànnal sa bopp, ma tànnal sama bopp. Yal na nag ki ngay tànn bokk ak ki may tànn, ki may tànn nekk ku baax, yow ki ngay tànn yal na nekk ku gën ci réew mi. Noonu la fa demee gars yi. Abonné leen, amee vidéo bi ba ci beneen vidéo. Bëggee naa leen bu baax a baax, jaajëf gars yi.